الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. Mbokki téléspectateurs yi nuy suivre, bi nu sante Yàlla ba pare, ba julli ci yonent bi, di sant sunu ñaari nit ñi nga xam ni ci la ma Yàlla awale ba ma ñëw ci àddina, muy samay waajur. Maa ngi sant nag ñii nga xam ne ñoo ma jox canal d'expression bi pour ma mën a waxtaan ak mbooloo mi, muy waa Touba TV. Kon maa ngi sant directeur bi, muy Mbàkki yu Fay, ak ñoom Cheikh Samb, ak képp koo xam ne mu ngi liggéey ci Touba TV. Bu ma jógee ci foofu nag, maa ngi sant, maa ngi nuyu bépp kilifa bu nekk ci Sénégal, jiital kilifa diine yi nag, teg ci kilifa yi nga xam ne ñoo yore àddina bi, ak képp koo xam ne Yàlla jox na la ndomboy tànk ci Sénégal. Bëgg a waxtaan ak yéen léegi nag ci émission bi nga xam ni dan may lâché. Lâché mooy dañu doon ànd ak man pour nit ñi xaw maa xam tuuti, parce que boo toogee 25 at fréquenté woo dara, nit ñi dañ lay présenté nit ñi ba nga xàmmee nu soxlay bàyyi nga dem. Émission bi nu ngi koy tuddee Àllarbay Touba TV. Lu tax? Man ba ma nekkee ci daara ji jàng, nii nuy defee samedi ak dimanche ci liggéey booba, daara ji àllarba ak alxewes moo nekkoon sunu samedi ak dimanche. Nu daan woy sax d'ailleurs naan àllarba neex neex, parce que boo wàccee rekk doo ñëw, doo jàng ci ngoon. Alxemes këllu meew, parce que moom doo liggéey fenn. Ajjuma yàqum ndaje, parce que bu tisbaar bi passé la nuy jàng ci ngoon, gaawu rangooñ tuur. Kon Àllarba Touba TV bii nga xam ne dañ koy def àllarba, dañ daan joxe ndéwénal. Kon lii nga xam ne dañ koy def ñu itam dañ koy jox ndéwénal nit ñi, di ko sante Yàlla mi ko def ci sunu bopp pour nu tasaare ko. Defangum nanu ñeenti émission, bii mooy juróomeel bi. Ñi nga xam ne am naa contact ak ñoom dan ma ni del répété, di dellu si waat, parce que li ngay wax yombul. Kon dañuy wëlbatikuwaat, delluwaat ginnaaw, parce que dama leen ni dinañ dellu 10,000 at ci ginnaaw pour man boole képp koo xam ne mu ngi dox ci suufu Sénégal. Booba Gambie amul, Sénégal rekk a am, diine amul, ba nuy am léegi ñii di ay catholique, ñii di ay jullit. Booba pàcc yi nga xam ne dañ ko pàcc, nit ñi di ko pàcc ci jamono yépp amul woon. Kon lii may wax it, kon képp koo xam ne yaa ngi ci biir suufu Sénégal di dox rek, daf la daf kii nu ngi lay jàjj di wax nang ci affaire yi diine. Mais diine ji ñuy waxe islaam la. Islaam nag bi buñ koy wax, Yàlla dafa am lu mu ci wax, daf ni wa adaynaahu najdayni. Kon foofu laay commencé ak yéen.
Yàlla daf ni moom day tette toujours ci ñaar. Bu ngeen ko xoolee bu baax, nit ki ñaari tànk la yore, day séqi benn teg, séqi beneen teg. Mu ne lépp loo xam ne moom lay def it ci àddina, daf koy def rek ci ñaar, du ko def mukk ci benn. Kon bu nuy waxee islaam, mooy diine ji nga xam ni fii nu toll nit ñi dana defe ni jullit yi yëpp jullit yi rekk la. Mooy bi maam Aadama wàccee ci kaw suuf ba keroog àddina di tëkk, islaam rekk a fi nekk. Te bu nu demee ba ca kanam dinañ ko prouver. Kon islam bi nga xam ne moom la ñu indi jox nu ko muy livre, Yàlla ni fàttewu ci dara, waaye damay tette ci ñaar la ñuy jéem a xool nan lañ koy étudier. Nu ne la bu fekkee ne da ngay bind islam, nii lañ koy bindee: liif ak siin ak laam ak alif ak miim. Egseegunu ci compte sax, waaye nag bu nu bëggee ngeen xam luy compte, xam it luy bind arab ni écriture bi nga xam ne dan Yàlla moo ko def ci alxuraan, dan leen koy wax ba nga xam ne egg nañ foofu, nuy soog di commencé waat à zéro, abajada baak yooyu yëpp nu jàng ko beneen façon boo xam ni nii nu koy jànge rek. Ni la kon bu fekkee ni islam alif bi benn lay ki weccee ko, siin bi 300, laam bii di 30, alif bii di benn, miim bi di 40. Boo fekkee ni da nga ko compter, daf lay jox 372. Nu ne la 372 lan lay jàpp? Nu ne ñaari yëpp. Benn bi mooy uruuf, mooy donc mbin lii tax nuy bind, bi ci des adat, li tax nuy compter. Bu nu demee ba ca kanam dinañ la wax fu ko Yàlla waxe. Waaye boo xoolee, buñ la nee uruuf moo yi nga xam ne yaxi bind yi nga xam ne moom la ñu teg ni ñu koy bindee ci arab, boo ko nattee mu jox la 294. Nga jël adat, boo ko compté mu jox la 78. Nga jëf nga compté, nga def ñaar yi mu jox la 372. Kon dan la ni islam it dafay dox ci ñaari tànk. Ñaari tànk bi muy bii dañ koy binde, bii dañ koy natte. Kon ñaar yooyu lanu bëgg a lanu waxtaanee ki yéen sax ci ñeenti leçon yi passé. Waaye buñ koy waxee it indee gun ko woon fii, dañ leen doon wax rekk ni système bi nga xam ne moom la islam indi, natt ko teg ko, mooy benn bi di ahad, benn bi di ëwën. Nu indi ci communication, mooy waxante, mën a jëfalante. Communication boobu it nga gis ni bu ñaari façon la. Mooy bi nga xam ne dañ koy bind, diine moom la indi jox nu livre, moo tax nuy tudde diine ji la religion du livre. Diine ahlul kitab mooy ñi nga xam ne dañu yore livre boo xam ne dañ koo bind. Diine nag boo ko jëlee ci écriture arabe, diin lañ koy binde, mu jox la 64. Bi ci des mooy xam-xam, science bi nga xam ne fii nu toll tubaab bee ko développé, mooy nan la ñuy woññee. Woññ bi it boo ko jëlee, ilm mooy xam-xam, 140 lay jël. Nga boole ñaar yi mu jox la 204, jox la musaddixun, mooy donc ki nga xam ne mooy confirmer li nga xam ne da nga ko bëgg a da nga bëgg a xam ndax noonu la am déet, li la koy confirmer ci ñaar yi ngay awee. Kon nee naa la islam mooy arab ak natt. Nu jëlaat arab bi, diine mooy moo indi ki arab yi. Nu ne la xam-xam moo indi natt bi. Nu ne la boo jëlee ñaar yooyu boole leen, daf lay jox mu sàddixun, donc ki nga xam ne moo lay confirmer ni li nga nekk noonu la, wala boo fi awee di nga am, di nga dem pële. Kon bu fekkee ni dañuy jënu, dañu boole ñaar yi ne nu lëkkale leen, al il diine wa ilm, mu jox la 210. 210 nun la mooy jàpp dawrun, mooy cycle bi nga xam ni Yàlla moom la masa def ci àddina. Nit ñi dañuy ñëw di dund di dee, di ñeneen ñëw dund di dee, ñeneen ñëw dund di dee. Nu ne la it moo jàpp Xaflun. Xaflun mooy kànnaar, parce que àddina Yàlla dafa mel ni daf ko tëj ba pare jël kànnaar bi def ci nit ko ni ko nag boo bëggee xam àddina da ngay ubbi kànnaar bi. Kànnaar boobu lu lay wax mooy jàppaat diine ak xam-xam. Ñaar yii képp koo xam ne taxawoo ci doo dem fenn. Waaye ñaar yi aussi boo ciy taxaw, Yàlla dafa jël livre bi ni fàttewu ci dara. Kon xam-xam ba ca diine jëla ak nu mu tuddati tegtal ak yar nga ca diine la nuy wax. Moo nu delluwaat fii di rappeler rek ni leen kon ñaari tànk yi nga xam ni Yàlla daf ko indi muy wa addaynaahu najdayni, benn bi tànk bi jëkk mooy tànku bi nga xam ne moom la diine indi, mooy livre yépp ne ba pare ni fàttewuma ci dara. Ñaareeli tànk bi mooy chiffre. Nu ne la tegtal bi nga xam ne moo nekk ci biir alxuraan ci livre bi, boo ko toppee nga topp lim la wax, jaamoo ko Yàlla, mu soog lay won yoon wi nga xam ne moom ngay aw ba xam ci ba xam chiffre yi. Moo tax nu ni la benn tànk bi muy li nekk ci alxuraan dafa ëmb lépp, mais loolu mu ëmb yépp daf lay tegtal ni dafa mu nga jëm ci benn point, mooy nga xam sa bopp nit ki. Tandis que chiffre bi ci nit ki lay démarrer pour mën a ëmb yépp. Kon da ngay gis ni fii bu fekkee ni leer na rek nu mën a jàll ci bi ci des. Bi ci des mooy ban? Mooy fa ma yemoon bii passé, parce que dama ni dama def presque ñetti leçon yoo xam ne ci ahat laa ko joxe, mooy kenn ku Yàlla kooku. Wax leen it ni mais kenn ku Yàlla ki bi mu amee ba pare moom mu bind la mu jëkk a bind di ëwal, moom lan doon waxtaan ni leen kooku bala nga fay dégg il faut nga dégg aaya yi. Aaya bii nag moo lay confirmer ni tànk bu njëkk bi nga xam ni moom la diine indi yemu fa. Dan la ni boo demee ci sóoratu jumaa dab ni huwa lazi bahasa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihi wa yuallimuhum alkitab wa hikmata wa in kaana min qablin la fi dalalin mubin. Dab ni moom mi nga xam ni dafa dekkal baasa, dafa dekkal ci ay ñoo xam ni xamul woon dara ab yonentam, mu ñëw di leen jàngal nan ngay xàmmee tegtal yi nga xam ni Yàlla daf ko def ci kaw àddina, ak nan ngay cete set, parce que diggante setuk biir ak setuk biti dafa am différence. Fii setuk biir la ñuy wax ni yet di leen di jàngal livre bi nga xam ni moom la wàcce, mais livre bi li muy jàngale surtout mooy hikma. Hikma mooy dal ak teey ak xàmmee. Ndaxte mu ne ñoo ñi nga xamee ni avant loolu dañu nekkoon ci réer gu metti arab yi. Kon lii daf lay won ni bi alxuraan wàccee ba léegi muy 1433 at ci benn tànk bii la ñu dow. Mu bin ci dowee it mokk na rumbux, parce que jullit yi amul benn façon boo xam ni jàngewuñ ko alxuraan bi, génnewuñ ci leen ci war a mën a génne pour mën a yar nit ak tegtal ak nan la ñuy def ba nekkaat nit. Kon da ngay gis ni li may wax fi deuxième pied bi mooy adat bi.
Naam, mag ñi surtout fii dinañ ko di utiliser ci lasraar, waaye lasraar am na ci yoo xam ne moo jiitu diine bii nga xam ne moom la ñuy wax di muy diine islam. Donc mooy yi nga xam ne mag ñi dañu ko bàyyiwaale, ki nga xam ne dafay tëdd di nelaw di xaar li mu liggéey yoon mu wéri, lan lay dunde, dañ ko ci bàyyi woon. Kooku mooy lasraar. Mais fii waxuñu lasraar, science bi nga xam ni ci la Yàllay jëfe nit ki war a mën a nekkaat kuutaayam ci kaw suuf la ñuy wax. Donc kon lii nga xam ne mooy diine bi dow jusqu'à présent, dama ne awma benn critique boo xam ne mën naa ko ci def, parce que man fi laa awe. Kon neewuma bonool ba bonool ak baaxul ak yooyu, déedéet. Man ci laa awe, xëy na ciy tegtal ba mën a def lii. Kon critiquer, amuma ci benn critique, boole ci sax ni mag ñi tàggat nañ ko façon tàggat boo xam ni ku réer ci jamono da nga bëgg a réer rek. Nu toll foo xam ne ci Sénégal, télévision boo ubbi nit ñaa ngay waaraate. Kon dafa fekk ni kay xanaa nan ko waroon a jële lan ko jëlewul, waaye fii nu toll moom diine islam mokk na rumbux ci tànk bu njëkk bi. Kon ñaareeli tànk bi nga xam ne moom laa bëgg a waxtaane, moom lan ma ne yombul. Ma waxtaan ci ñetti ñeenti yoon mu paase, ma wax ci ahad, wax ci ëwël. Pourquoi? Dama leen di rappeler ni leen amul benn civilisation boo xam ni da nga ko mën a def te amoon système booy natte. Tubaab yi bi ñuy natt dañu wëlbatikuwaat jël ne lépp lu gudd dañuy wut loo xam ne moom la ñuy natte, nu ni mètre, lu diis nu ni kilo, lu kii ndox nu ni litre. Yàlla moom itam dafa am nattukaayam. Ndegam nit a mën a am nattukaayam, estamaak Yàlla. Kon Yàlla dafa am nattukaayam di ko wax ci Alxuraan. Moom laa waxtaane woon ci yële passé ni la benn bi axat la, mooy kennam ki rek. Ci biir kennam ki la yépp di ñëw. Mais ba mu defee kennam ki bi mu paree la mu bind, kooku mooy ëwël. Ma ëwël boobu laa ne woon bu nu ko bëggee waxtaane, ni ma ci waxoon mooy da nga koy wutal direction ak sens. Direction fu mu jublu ak sens nan lay dowe. Or ca si yële passé dan la ni Yàlla daf ni Yàlla dafa nekk ca kaw wa sandamtal leer gi mu ñëw ci kaw suuf. Suuf nag nit a fiy dox. Kon bu fekkee ne Yàlla moo nekk ci kaw, nit nekk ci suuf, Yàlla moom ci axat ci adat lay doxe, mais nit mooy doxe uruf. Moo tax nu jël leeru Yàlla gi bi mu wàccee ci yonent bi, mu wax nu tàppe ko muy libre. Kon nit ci boppam bii nga xam ne mooy nit kuy dox, livre bi bi mu njëkkee ne daf ko tëral. Kon buñ ko tëralee mu nekk Muhammad, ku tëdd nag moom ñaara ci mën a nekk: dangaa dee wala da ngay nelaw. Kon da ngay gis ni li nga xam ne moom la ñu mën a wax ci direction bi mooy Yàlla mooy wàcce, nit moo war a yéegal. Waaye nit ki nga xam ne dafa yéegal te mënul yéeg parce que dañ ko plombé ci kaw suuf ndax matière la, dan la ne nan la war a def ba mën a yéegal li nga xam ne leer gi nga xam ne moom la Yàlla wàcce, nu yéegal, nu mu yéegal ko. Loolu la la Alxuraan di jox ay tegtal yoo xam ne nan nga koy demee. Kon dan la naan bind bi nga xam ne moom la Yàlla, moom la ñu bind Alxuraan, muy bind arab, dan ko wàcce ci peuple boo xam ni ay arab la ñu nekk, mu wàcce fa yonent bi muy Muhammad, mu leer gi wàcc ci moom, mu waxe ci langue bi nga xam ne moom la nàmp. Ma leen doon wax it ni la amul benn nit, benn peuple boo xam ne mën na teg civilisation te du wax làngam.
Afrique yépp li tax nuy tardé di tardé di tardé, parce que dañu jël langue tubaab bi, te bu ñu demee ba ca kanam di ngeen gis ne langue tubaab ba dafa am loo xam ne dafa am ay yemukaay, te ñun dañu war a jéggi loolu. Kon bu nu ñëwee ci ahad ba pare na, nu ñëw ci ëwal. Ma waxoon leen ni leen juróomi aaya yi il faut ngeen man ko dégg pour mën a man ma suivre. Benn bi mooy Yàlla dafa confirmer ci Alxuraan ni wa bi xaq anzalnaahu wa bi xaq nazala. Ci dëgg lan ko wàcce, ci dëgg la wàcce it. Mu ne wama arsalnaaka ila mubashiran wa naziran. Te nag yonent bi it dan ko indi pour mu avertir nit ñi rekk ak wax leen nan la ñuy def. D'ailleurs mooy aaya bu njëkk bi ma waxoon léegi. Bi ci des mooy wa qur'aanan faraxnaahu li taxrahu ala naasi ala muxsin wa nazalnaahu tanzilan. Mu ne alxuraan bi muy wàcc it dafa wàcc ba pare nu dogot ko morceau par morceau, jaxase ko. Kon am na am ndencin moo xam ne dañ ko denc alxuraan, te tegtal yi nga xam ne ma ngi ci alxuraan pour nu mën a ko retrouver, il faudrait que nit ñi mën a ko jàngataat. Donc loolu moom la ñuy tenter, parce que deuxième tànk bi nga xam ne moom la ñuy bëgg a indi muy ci adat bi nan lañ koy defee. Il faut d'abord nga xam ni alxuraan bi nii mu tëddee am na beneen façon boo xam ne moom la tëdde woon bi muy wàcc. Yonent bi moo ko reclassé waat. Bi moom laa doon wax léegi. Fii Yàlla dafay wax: awalam yaraw lazina kafaru anna samawati wa ard kaanata raqtan fa fataxnahum wa ja'alnahum min ma'in kulli shay. Ni asamaan ak suuf dafa taqoon, mu tàqale leen, moom mu dem ca asamaan jël kuutaayam mu nekk ci kaw suuf. Kon mën nañu wax ni fii ci kaw suuf nit a fi ne, Yàlla ma nga ca kaw. Mu confirmer ni bi muy bind suuf it daf ci def lépp, dara manqué wul. Huwa allazi xalaqa lakum ma fil ardi jamian summa stawa ila samaa'i wa sawa summa sab'a samawati wal ardi wa huwa bi kulli shay'in alim. Kon ba mu demee ci kaw suuf, nee na ordre bi muy joxe day départ ci asamaan di wàcc ci kaw suuf. Mais buy wàcc ci kaw suuf, nee na ordre bi ma ngi dow, c'est-à-dire différence bi mu fa mu nekk ak ñun fi nu nekk dafay mel ni junniy at. Bés bi, bés bu nekk ci moom da mel na ni junniy at ci ñun. Kon lii bu fekkee ne lii dama ko répété parce que waxoon naa ko bii passé, ni la kon asamaan a ngi, suuf a ngi. Aha, asamaan fa la ahad nekk, suuf fa la ëwal nekk. Kon nan la ñuy jàngate ñu itam ëwal bi ba nit ki man ko dégg? Parce que waxoon naa leen ni leen Yàlla dafa am jëfukaay, am waxukaay, parce que dafa bind nit, nit ki di wax. Yàlla nag moom daf ni bu bëggee jëf day wax. Kon da ngay gis ni yëf yi dafa juutu, waaye image yu nit moo lay won rek li Yàlla liggéey. Donc kon jëfukaay bi mooy nit ki, nit ki am waxukaay, war a moom itam defe ba waxam mën a jëf ni ko Yàlla defe. Loolu la ñuy wax kun fayakun. Boo gisee may procédé nii, parce que xam naa ne li may def yombul. May bëgg aussi ñi koy suivre, ma leen di tegal vocabulaire boo xam ni bu yàggee, bu nu demee ba ca kanam, bu di mën a ubbi antenne yi, nit ñi di poser question, nu am fu nu yem ak am loo xam ne duñ fa jàll, parce que dégagé naa ko ba pare. Donc nu ñëw ci ëwal. Waxoon ne ëwal 37 la, waaye ëwal Ahad mooy dowe nii, ëwal di doxe nii. Kon bu nu jëlee ëwal bi, nu compter ko comme ni nuy rafe rek, dafay nekk 1, 2, 3, 4 ba 37. Mais 1, 2, 3, 4 ba 37 bi, nee nañ la 1 ba 9 bii mooy jëfukaayu Yàlla, ci la bindee nit, mooy aadama. Boo defee 1, 2, 3, 4 ba 9, boo defee somme bi mu jox la 45, jox la aadama. Kon jëfukaay baa ngi wa mu des waxukaay bi. Or waxukaay bi boo kon ko calculer 28 la. 28 yooyu bu nu indee kon abajada bi daf ciy taxaw, daf ciy tombe pile. Abajada hawaza ataaya kalamoona ba Chine, mu jox la 28 yi ci des. Kon da ngay gis ni kon ëwël li Yàlla bind mu jëkk a wàcc mooy jëfukaayam ak waxukaayam. Te lii yëpp nit rek la. Nu ni la bu nu jëlee waxukaay bi, nu étalonné ko, mu ngi commencé 10, nu jël 10, 11, 12, 13, 14 ba 37. Nu jël 10 bi mooy a, du 11 bi di ba, du 13 bi, 12 bi di ja, ba mu jeex. Bi nu ko calculer, da ngay gis ni 14 yu jëkk yi daf lay jox 211, 14 yu mujj yi daf lay jox 447. Nga jël maintenant ni nu koy natte, nu ne la ni nu koy natte, boo jëlee 1, 2, 3, 4 ba 50 fii mu jox la 195, nga jël 60 ba 1000 mu jox la 5800. Nu ne la boo defee, booy def calcul bi nga kon étalon bii, nattukaayu Yàlla bii, boo ko jëlee day nekk 211 plus 447, mu jox la 658, jox la masjidil haram. Kon temple boobu nga xam ne Yàlla daf ko fonk, mooy bu nu ormal bi, ma ne la mooy jàpp en ce moment 28 yi. Waaye 28 yi comme waxukaay la, muy abajada bi, abajada bu ci nekk dañ ko jox moom itam nun nan lañ koy natte. Bi nu ko nattee yépp mu jox nu moom itam fii 195, fii 5800, mu jox la nga def ko calcul mu jox la 5995. Nu ni la kon 5995 moo nekk adadu nafsu adduniya. Kon da ngay gis ni ahad bi, comme ni ma ko waxoon léegi, jëfukaay bee fi nekk ak waxukaay bi. Nu natt waxukaay bi, mu nekk 5595. Mais buñ ko étalonné mu jox nu 658. Nu ñëw nu ne boo jëlee 5995 nga dindi ci étalon bi 658, dafay des 5337. Nu ne la 5337 lan la? Nu ne la moo jàppaat jëfukaayu Yàlla bi. Parce que boo jëlee 1 ba 9 dañ la ne mooy jëfukaayu Yàlla bi. Léegi da nga koy tudd. Boo nee 1 nu ne ahad, nga ni 2 nu ne isnaani, nga ni 3 nu ne salaasa, nga ni 4 mu ne arbaa, ba mu jeex. Bu ci nekk valeur am boo ko calculer mu jox la 5337. Nu ne la kon da ngay gis ni jëfukaayu Yàlla bi nga xam ni mooy nit di aadama, 1, 2, 3, 4 ba 9, mooy temple bi nga xam ni ci la Yàlla dugale wax ji. Mais boo jëlee wax ji nga génne ci temple bi, mu joxaat la jëfukaay bi. Kon da ngay gis ni kon dafa am jëfukaay bi nga xam ni moom la Yàlla y jëfe ak jëfukaay bi nga xam ni moom la nit di jëfe. Bi nga xamee ni yonent bi ñëw na benn bis, dafa tëdd gént, aaya wàcc confirmé ko. Aaya bi mu ngi: laqad saddaxallaahu rasulahu ruya bi xaq la tadxuluuna masjidil haram. Kon masjidil haram bi nuy wax ni ko di nga fa dugg, dan insha allahu la ci Yàlla teg. Mais di nga, mais teg na nga ay conditions, di nga ci dugg nag, dugg boo xam ni en toute sécurité. Waaye bala nga cay dugg, di nga wat sa bopp, wat say karaw, do amul dara loo xam ni da nga ko war a ragal.
Mu ne boo eggee ci foofu, c'est-à-dire nga set setu biir, set setu biti, wëlbati ku topp ay tegtalam, loolu la wax ne zalika fathan xariban. Kooku mooy ubbeeku bu jigéen bi. Boo bëggee jigéen ubbeeku, ubbeeku boo xam ne dafay jigéen rek, tegtalu li nga xam ne moom la Yàlla wax pour nga mën a dugg ci masjidil haram bi. Masjidil haram bi mooy donc jàkka ju bi Yàlla wormaal. Dama ne boo ci bëggee dugg, ci yow la, ci sa jëmm la. Boo ci bëggee dugg, da ngay quitter maintenant jëfukaayu nit bi, wala da ngay liggéey ci jëfukaayu nit bi ba Yàlla dugal la ci jëfukaayu Yàlla bi. Te yooyu yépp ci aadama bi la. Nu soog di ñëw duggaat nañ ci li ma doon wax ni la amul benn système wala benn civilisation buy dox te du teg ay système. Système bi nga xam ne moom la tubaab bi teg, nee la moom laa lay wax ni c'est le système métrique. Mais système métrique mooy li ma doon wax rek, mètre, kilo, litre, ainsi de suite. Système mu Yàlla, damay reprendre toujours leçon ya ca passé. Dama ne la c'est le système cardinal, mooy ne ñuy compter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ak système ordinal mooy premier, deuxième, troisième, quatrième. Nu ne la système cardinal day dowe ci day jóge ci asamaan di wàcc, système ordinal day jóge ci suuf di dem, jóge ci gauche dem ci droite. Nu ne la mais nan la Yàlla mën a lëkkale ñaar yooyu? Parce que boo xoolee masjidil haram bi nuy wax, nu ne la jëfukaayu Yàlla bi ak jëfukaayu nit bi yépp a ngi tombé ci 1 ba 9. Kon nan la ñuy mën a wëlbatikoo jëf jëfu Yàlla ba mu Yàlla dugal jëf jëfu nit ba Yàlla génne na ci cadre nit, yóbbu nu ci cadre jëfukaayu Yàlla, mooy mu xaraboon yi. Loolu lan la ni am na fu mu leen lëkkale? Nu ne pan, nu ne ci fonction bi nga xam ne moom lay liggéeyee, muy waaxit. Parce que nit ñi dañuy naan booy compter di quelquefois dina nan waaxit ahad, buñ la nee luy un, nun la waaxit. Déedéet, un mooy fonction bi jëkk, waaye position bi jëkk mooy ahad. Kon ahad position kii pour compter la, waaye pour jëf la. Kon jëf ji nga xam ne Yàlla daf koy jëfe ci waahid mooy jàpp 19. Nu jël 19 bi étalonné ko. Leer gi buy wàcc di 19, da nga gis nga day commencer 1 plus 2 égale 3 plus 3 égale 6, ainsi bu egsee mu ngi ci 190. Mais comme Yàlla buy feeñ ma ngi feeñ ci ahad. Fii dañu fiy indi ñaari système, mooy leer gi yulleeku di wàcc di ñëw ak leer gi nuy tànq. Leer gi yulleeku man nga ko dégg mooy bu asamaan buy taw. Xam nga buy taw ndox mi day wàcc rek. Waaye bu dee bu ahad bi nga xam ni nit la ba muy defar nit, dafay jël nattukaay bi. Par exemple muy kook bi mooy 13, day tàng benn kook, tàng ñaar, di tàng di sotti, di tàng di sotti, di tàng sotti, boole wala bokk wala ci li nga xam ne dafa yureeku. Kon bu nu jëlee bi nga xam ne da Yàlla fii la binde, mais leer gi fii la wàcce. Boo jëlee leer gi nga xam ne buy wàcc ba mu wàccee ba ñëw ba 19, da ngay gis ni day jël 247, 247. Or 247 mooy code ci arab, mooy ramzun. Kon laxas bi nga xam ne Yàlla ma ngi ko laxas alxuraan ba nga xam ne ni leen nag na ngeen ko settantal ci cardinal bii la. Ordinal bii nga xam ne mooy dem moom itam, buy dem par be moom itam 37, 74, 111, benn par benn, bu ñëwee ba 19, 703 lay jël. Or waxoon naa leen ca leçon 3 ba ni leen bu fekkee ni comme wure, boo doon jël wure nga jël 13, Bët bu ci nekk nga def ca la mu Yàlla, bët bu njëkk bi benn, bu ci ñaar, bi ci des ñett, ba mu def somme bi day def 91. Nga jël bu ëwal ba, boo ji jëlee moom itam ba 37, mu jox la 703. Mais fii dañuy gis ne kon boo jëlee 19 37 nga koy multiplier par 19, mu jox la 703. Nga jël ahad multiplier ko par 19, mu jox la 247. Kii nekk code bi, donc mooy nëbb ba nin ko nëbbe, 703 di tànk ya, topp ya. Parce que dama leen waxoon ni dama bëgg di leen jox benn vocabulaire pour ngeen mën a xam. Jox naa leen au moins ci 703 ñeent wala juróom yoo xam ni même sens la, mais nanu ko jëlaat fii ni la 247 mooy jàpp ramzun, mooy un code 247. Nga jël bii mu nga xam ne mooy dox nit ki ci la, ci nit kiy dox ci kaw suuf, mu jox la 703, jox la asaarun, mooy des traces. Kon bu fekkee ni Yàlla day wàcc fii taseeg nit ki fii, bu nu tasee day nekk en ce moment là 247 plus 703. Ma jël pour yokkal leen vocabulaire bala may dem, ni leen dama ne ramzun bii moo jàpp 247, waaye boo jëwee aussi jël mujaradun, moo lay jox l'abstrait, li nga xam ni kenn mënu ko laal, dañ koy xalaat waaye mënoo ko téye, c'est quelque chose d'abstrait. Moo jàpp it suufi ëwël, mooy écriture ya jëkk ba jëkk, moom lay jàpp. Tandis que 733 bii dama leen di wax ne moo jàpp topp yi, waaye moo jàpp it boo demee ci izaa jaakal munaafiquuna, daf ne izaa jaakal munaafiquuna xaaloo nashhadu innaka la Rasulullah. Boo jàppee innaka la rasulullahi, mooy yow mi, yow mii, yow la yaay yónnentu Yàlla bi, mu jox la 703. Kon da ngay gis ni cardinal bii ci la Yàlla caxe, waaye ordinal bii ci la Yàlla yónnee. Ñaareel bi mooy bàyyi su saalihon, mooy donc ak dekkal goo xam ni bi war a nekk bu approprié, moom moo jàppat 703. Kon bu fekkee ne dañu jël, dañu bëgg a boole ñaar yi, ndencu Yàlla bi ak topp yi nga xam ne moom la nit ki war a topp ci kaw àddina, daf lay jox 703 plus 247, mu jox la 950. Ma ni la 950, Yàlla nga koy wax ci Alxuraan, parce que daf ne fàttewu ci dara. Kon dama leen a bëgg a woon ci leçon yi bala ñuy commencer jàng, ngeen gis ni amul ci Alxuraan dara loo xam ne yaa ngi koy wax te mënoo ko ci génne, bu fekkee ni dégg nga ko. 950 fii Yàlla dafay wax ci Alxuraan: laqad arsalna nuuhan ila qawmihi fa labisu fihim alfi sannati ila xamsiina haaman. Mu ne dafa yónni yonent bu tudd Nuux ci ñoñam, muy mu bi noo ñëwee, nu ne la toog na fa, toog na fa, nu ne la 1000 at yu nu dindi 50. Donc 1000 moins 50 égale 0. 5 autour de 10, il reste 5. J'écris 5, je retiens 1. 1 autour de 10, il reste 9. Muy 950. Kon da ngay gis ni système bi nga xam ne moom la Yàlla doxe yépp a ngi ci Alxuraan, def ne fàttewu ci dara. Kon bu nu jëlee ni mu wàcce ak li nga xam ne moom la wàcce, fa nuy tase, nu ne la moo jàpp 950, nu ne la moo jàpp, nu ne la bi nu wax ko ci noo. Waaye li gën a doy waar Mooy boo jàppee la xadd arsalna nuuhan ilaa xawmihi, yónni naa ab yonent bu tudd Nuu ci ay ñoñam, daf lay jox 800, 980. Mais 980 boo ko waxee, 980 mooy tis amiya wasamaanoona, mu jox la 1472. Mais bi ma ne la nit ki nga xam ne mu ngi jëkk a wàcc cadre am ci ëwël la, boo jëlee ëwël mu jox la 37, nga ne 37, nga ne 37 salaasuuna wa sabatun, mu joxaat la 1470. Kon da ngay gis ni alxuraan di waxe. Xam nga bu fekkoon ne dafa dikk ni par exemple mooy ëwël, nit ñi danañ ko mën a dégg, mais dañ la ne message la, dafa am nu muy wax ak yow. Donc kon da nga ko war a settantal. Boo ko settantalee nga gis ni kon fii aaya bii boo jëlee fii 37 la lay jox. Kon da ngay ngi ko ci wax ji nu ne fa labisu fiihim jàpp 747. Kii boo gisee ma encadré ko, damaa bëgg ngeen xool chiffre bi nii 747, parce que dina ci dellu soir, parce que ñoñi noo yooyu mu ne mu toog mu ñëw ci ñoom. Ñii laa leen bëgg a won ne yéena, te dinaa leen ko won ci alxuraan bu leer nañ. Bi ci des di alfi sanna wama ci ilaa xamsiina haaman, mu jàpp 1610. Nun la 1610 bi day jàpp ashruna wa arbaatun, 24. Nun la 24 moo jàpp lan mooy ihaatatun. Gis nga ihaatatu nuur boobu nga xam ne moom laa doon wax, le cercle de lumière bi nga xam ne ci la yàlla wàccee àddina, wàcce ci nit ki, nit ki di war a dow ak moom, moom la calculer fii. Nun la mooy jàpp 950 bi. Mais boo calculer 950 bi fii, mu jox la 1610, kii jox la cheikh. Donc de loolu laa leen bëggoon a wax. Nu nga may wax ni ma heure bi jot na. Kon li ma leen bëggoon a prouver rek ni leen alxuraan amu ci benn wax boo xam ne wax nan ko te mënoonu ko wëlbati cax bi mu ni ko xalaate ci chiffre wax ko. Kon li may ñaan mooy ànd ak nit ñi nu tegaat tànk bi nga xam ni ñii nuy topp muy tubaab yi ñoo leen ko jox, te ñoom biñ leen ko joxee ni ñu koy utiliser du noonu, parce que ki la jox ba pare nga jël ko te wëlbati koo laaj ko nan la koy jëfandikoo. Kon moom li mu ci trouvé muuram la, waaye lim ci waroon a def du ko xam. Kon li nga xam ni moom lañ waroon a def ci ay 1 2 3 4 chiffres yii ba àddina bi taxaw, ñépp d'accord, ñépp àndandoo, kooku laa bëgg nu àndandoo ñun ci Àllarbay Touba TV, di leen tegal aaya par aaya, di leen tegal nan lañ koy defee, di leen tegal nan lañ ciy sukkandikoo ba keroog nu eggandoo ñun ñépp xam fan la ñu jóge, xam ñooy kan et xam nan lañ ko war a defee. Foofu laa bëgg a yem ak yéen, duma xaabaabal, di leen wax ni dox daje àllarba ju jot. Émission baa ngi tudd Àllarbay Touba TV. Ci heure bii bu ngeen dikkee di ngeen ma fekk nuy waxtaan ndànk-ndànk. Di leen ñaan na ngeen may wax seeni suggestion, parce que kiy wax même bu diisee sax, boo laajee nu jéem ko woyofal. Foofu laa yem ak yéen, di tàggoo ak yéen, di ba beneen yoon. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.